Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Am na ko mas di jàng xasiiday Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu, ba yegsi ci aw bayit, mu am ca lu mu yaakaar ne njuumte la ci naxu bi, muy baamtu bayit wa ay yoon. Sëriñ bi ne ko: "Xanaa dangaa yaakaar ne loolu daa mat a defar?" Mu ne: "Waaw." Sëriñ bi taril ko aw bayit ci Alfiya Tubnu Malik, mu daa di jàll. Ba mu noppee, sëriñ bi ne: "Yar ji nga xam ne sam xel nee na ko yar ci ne lu ñu war a defar la, far na mboolem lu nekk ci sa kanam cib dundu. Dootoo defalati Yàlla dara dara lu mu nangu, te boo ko defaroon mu far la nga weesu ci lu baax." Eskey eskey, loolu mooy wa man taarrada li shi'ri al awliya bin naxwi wal arudi qataan buliya. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu, war nañoo xam ne bu ñu koy wax daanaka ay mbindam moo tax, ndax ñoo di ay karaamaam. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi. Ni ci jariñu yombe, ni la loru ci yombe. Maa ngi ñaan ci barkeem ñuy jariñu ci moom tey bañ a loru ci moom faw. Am na ko masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ko: "Dama lay laaj alquraan ak xasiida yi, lu ci gën?" Sëriñ bi ne ko: "Yéen, xasiida yi moo gën ci yéen." Fi mu ne loolu bariwul ñu koy seetlu, li gën ak li gën ci yow. Fi mu ne suukar baax na, waaye baaxul ci ku amee taweti suukar. Xaalis baax na lool, waaye am na ñu muy beewloo. Naka noonu alquraan, li muy baax baax, képp ku di murit bu aju ci Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu, xasiida yi moo ko gën ci yow bu baax a baax. Su ko defee leeral gi moom, yaakaar naa taqoo gi moo ko gën, ndax man mii di bind danaa jàng ñaar yépp ngir jëmmam. Yàlla na sunu Boroom dollee dimbali ci barke Borom Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu.